La ñu waxoon seen maam Cheikh Al Hadj Malick. Benn waaye dafa ñëw ni ko: "Maam, man day damay jàng si." Mu ne ko: "Doom day, boo toogee am na lu fi Yàlla def ñu jàngal la ko." Mu ne ko: "Dama bëgg nga nekk sama royuwaay." Mu ne ko: "Déet, am na ku ñu Yàlla royloo. Boo toogee am naa lu ma xam ci moom, ma jàngal la ko, ñu bokk ànd ko roy." Xale bi yamul ci lool, ni ko: "Maam, damaa bëggoon nga wax ma yaay kan." Mu ne ko: "Malick kat sotteegul, li nekk ci Malick yépp dañ ko cee def. Bàyyi ba Malick màggale nga xam kuy Malick." Malick màggale na, waaye kuy Malick? Ah, du ngeen ma wuyu. Kuy Malick? Ah, Malick mooy Serigne Babacar. Sëñ Babacar it wéeru ci loolu, jàng ba jàngale. Kuy Serigne Babacar? Mooy Serigne Mansour. Mbir mi bu leen jàpp ni rek juddu la. La mu waxoon la Serigne Hadj Mouhamadul Mansour turandoom waxoon ni ko: "Rutan nufuusa li diinillahi tarbiyatan, iblisu mabtasamat minhu lmakayidu." Sëñ Mansour, boo ko daan fekk muy jàngale, doo xamee doomam ak ku dul doomam, ñëpp da daan jàngal. Moom moo ñii xam nañ ci dara. Sëñ Mansour, bi ma déggee kii taalif téere bi, ñu ne kañ la juddu? 70. Kañ la sëriñ Mansour commencé jàngale? Kañ la commencé jàngale? Booba l'indépendance amagul. Mu nekk ci ruq ba fële. Man mës naay dem di ko seeti, yamb màtt ma ca buntu kër ga ba dama daw këpp ci kawam. Yam ay yamb ci buntu boobu, buntu kër gi, xam nga benn porte la woon. Waaw, na mu meloon fa tabaarakallah. Mu booba sëñ Babacar a ngi dund, sëñ Mansour di jàngale, musta wàcc jàngale. Sëñ Mansour kañ la wàcc jàngale? Musta jóg. Kon lii il faut que mu bàyyi ko fi. Bi may toog di sànq, bi ma sëñ Babacar ne yaa may demal, maa ngi naan man daal bu ma demee danaa fexe gaañ yi ba ñu dajale bind ci sëriñ Mansour. Ndeke maa ngi fi fekk lii. Mbokk yi, lu waay di wuyoo? Ah, da koy niru moo ngeen baal ma xaq nag, wax yaa ngi bëgg a diis, waaye ci dëgg-dëgg lii lu war la ñu sante ko Yàlla, waaye des na pour ñun ñu comporté woo ba dañu mën a def loo xam ne lii ñii ñëw danañu xam ne lii ñii Sëriñ Mansour defaloon li kat toll nañu ci niveau tel ba ñoo fi bàyyi lii. Waaye jàngalewul woon rek pour ñu dem kenn ku nekk yam ci sa néegu bopp di jëfandikoo te bàyyi. Nañu fexe génnaat, mbokk yi, jot na. Jot na jàng ñu mel ni lislaam dafa mel ni lislaam amul njëriñ te wa aiddu lahum mastataatum min wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Boo jàngul nan ngay defee faas ki bañ lislaam? Il faut que kon mbokk yi, tabaarakallahu, kenn mënul wax.